Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot kon ba tegi simili, ñu ci jéggalu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, reconstitution des faits bi gendarmerie xëyee tey jii gannaaw ba mu tegee loxo ñaari Congolais yu doon def trafic passeport ak visa. Waa Ouest Foire Xandaar ñoom mbég la ñu àndal ci mbir mi. Fatimata Ba dina ci indi ay leeral. Maître Sidiki Kaba moom wax nag askanu ko Colobane, nee na droit rek la ñu wax keroog ci tattekaay ba ñu condamné ndawi Colobane yooyee 20 at ñu war a tëdd. Mu ni kon bu ñu kontaanul, yoon it mi ngi fi, nañu dem interjeter appel. Plaidoirie yi war a tàmbali kon altine ci àtteb Karim Wade. Maître Bassirou Ngom xam leen na ni avocat kon Karim yi ñoom ay victimisation daal la ñuy def saa su nekk ngir ñu yërëm leen ak yu ni mel. Waxtu maître Amadou Sall ñoom ni fa ñu tegoon seen tànk ci wàllu boycott duñu ko dindi. La ñu gis moo di nguur gi dafa bëggoon a tëj Karim Wade, fa mu ko jaaree nag moo di ci wàllu ko yoon. Bésub tey àdduna bi jagleel ko rajo, ndaw ñeek rajo kon di thème bi. Reporters sans frontières génne ci bis bi classement réew yi ci wàllu liberté de la presse. Sénégal féete ci kon 71e place bi ci 180 réew yoo xamante ni natt nañu leen. Secrétaire général SYNPICS Ibrahima Khalilou Ndiaye di ngeen ko ci déggit ci installation Bara Ndiaye ci maison de la presse. Dossier tay bi diggante salsa ba salsa mbalax la ñuy waxtaanee, ña ca yëngu waaye askan wi nu ñu ko gisee. Ponk yaa ngoo ko nis tuut ñu yaatal ko.
Ndaw yi sax léegi bëgg ko. Pap mooy chef bu African Salsa di fàttali niñ ko doon joué bu njëkkoon.
Amuñu woon instrument moderne.
Mbokk yi, di leen gërëm ci seen teewaay ci rajo Futurs Médias. Xibaar yi rek ni ñu leen ko waxee lañ koy dooree moo di ñaari Congolais yoo xamante ni fii ci Sénégal la ñu ne, ca la ñu doon yëngu nag moo di trafic passeport, ay faux passeport ak i faux visa la ñu doon def. Gendarmerie mujj na leen teg loxo palang ba ñu lal ba ni leen nipp ak it nu ñu ko defee tey ji ci suba ci wàllu reconstitution des faits. Fatimata Ba mi ngi ci ligne bi ngir indi ci ay leeral. Fatimata, ñu ngi lay nuyu. Fatimata, ci wàllu woowu bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, kon niñ ko waxee, gendarmerie kon teg na loxo ñooñee doon yëngu ci wàllu faux muy passeport it di visa, ba ñu xëy kon taxawalaatal leen ngir ñu def reconstitution des faits. Yëf yi nu mu tëddee woon kon fële la ca Ouest Foire Xandaara. Ci wàllu xibaar yi kon ba léegi ñu daal di ci wéy kon wax rek lu mel ni Fatimata Ba mi ngi kon ci ligne bi, dégguma ko nag Fatima.
Ngoone, waa maa ngi dégg.
Fatima, kon yow la ñuy déglu ci wàllu information boobu, ñaari doomu Congo yooyu ñu teg loxo fii ci Ndakaaru ñu doon def wàllu faux.
Waa Ngoone, ni nga ko waxee noonu la, ñaari doomu Congo la yu ñu teg loxo fii ci Ouest Foire Xandaara 2. Ñoom nag doon trafiqué passeport ak i visa. Ñoom nag foofu la ca Ouest Foire seen néeg daal la ñu fa yoroon. Ci biir néeg bi, Ngoone, ay jumtuwaay yu xarañ sax yi tax rek boo indee sa passeport ñu mën a dindi sa photo def fa photo keneen, wala boog boo musee déposé visa ñu def ci refusé, ñoom ñu daal di lay effacer refusé boobu lee nga mën a demandé waat visa feneen. Teg nañ leen loxo. Loolee nag enquête la boo xamante ne section de recherche bu gendarmerie bu Colobane moo ko doon amal ginnaaw fan yi ñu génn bi ñu tegee loxo benn doomu Sénégal mu yoroon benn chèque 3 millions. Bi ñu ko jàppee gis ko ab faux passeport. Moom nag ñu daal di koy laaj fi mu jëlee faux passeport boobulee, mu joxoon ci baaraamu tuuma ñaari doomi Sénégal. Ñaari doomi Sénégal yooyu ñoo yóbbu section recherche ba ci congolais yooyu lee ñu teg leen loxo. Léegi nag Ngoone, gendarmerie nee na ñu ngi wéyal enquête bi, waaye li ñu bëgg moo di waa bureau des transports duggal ci seen loxo.
Loxo ndax yoroon nañu ay passeport yoo xamante ne fii ci réew mi lañ ko defaree. Mu mel na loolu daal day indi coow wala boog day indi leneen loo xamante ne réew warut a doxee noonu. Ci passeport yi nag am nay passeport nationaux, am nay passeport étranger, am nay passeport diplomatique. Loolu yëpp fekk nañ ko ci biir néeg bi. Mu nekk daal néeg boo xamante ne bëri na bagage lool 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 lool. Waaye askan wi nga xamante ne moom ñoom ñoo dëkkee ca Ouest Foire ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Kenn ci délégué de quartier yi sax moom bokk na itam ci ki jàppale gendarmerie yi ci l'enquête bi, ndax moom nee na ginnaaw bi mu gisee daal dugg beeg génn bi bëri ci biir kër googule ba pare xeetu oto bu nekk di fa taxaw guddi, nee na moom en tant que ancien gendarme ci la xelam ñaaw daal mu daal di woo waa section de recherche, mu ànd ak ñoom liggéey ak ñoom ba ñu teg leen loxo. Ngoone lii lañ mën a jàpp ci li xew fii tey ci Ouest Foire Xandaar 2, ñaari doomu Congo yu ñu teg loxo di trafiquer faux passeport ak faux visa.
Fatimata Ba, ñu lay gërëm di la sant. Juróomi doomi Sénégal ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal yooyee kon jaare Mauritanie jëm Espagne. Ay bés bi dégg ngeen ko kon lu sakkan ci nit ëpp nañu juróom kon ëpp nañu 300 kon ci nit yoo xamante ni faatu nañu ci ndox mi. Xayma nañu daal ni juróomi sénégalais ña nga woon ca biir. Maître Sidiki Kaba dellusiwaat ci kon condamnation ndawi Colobane la mu xam ne nag moom ministre bi ñu dénk wàllu yoon nee na foofee droit rek la fa attekaay bi wax. Tey taskan wi bu fekkee ni ñoom waa Colobane kontaanuñu, am nañu sañ-sañ ba tey ji wéyal lépp nag ci kaw yoon lay doon, interjeté appel loolee kon la leen xelal. Wax na ci lu soxal procès kii di Karim Wade, ñu teewlu ko ci micro Salimata Seck.
Gannaaw ba ndawub Kolobaan yi génne wane seen mer, jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon lii la teg seen loxo.
Nañu respecter décision bi nga xam ne mooy décision de justice, ndax attekat yi seen liggéey la. Su dee mbir am na, ñoom ñoo mën a wax su fekkente ne jalgati nga yoon u defoo ko. Su fekkente ne ci seen gis-gis def nga ko, yoon mën na dal sa xaw, te loolu moo am. Waaye ci suñu système judiciaire am nga li nga xam ne mooy appel, mën nañu ñaan d'appel. Loolu su ko defee attekat yi yeneen attekat la, ñooñu mën nañ leen acquitter. Am na ñi nga xam ne dañ ci kontaan, am na ñi nga xam ne kontaanuñu ci, mais lu am solo mooy di yoon am, ndax su fekkente ne attekat yi nekkuñu fi, ñun ñëpp dañuy régler suñu problème suñu bopp.
Sidiki Kaba daal di xamle ni procès bi benn manipulation amu si.
Ñi nga xam ne ñoo doon xeex pour que directement pour que ñu mën a organiser ay élections yu wóor, te élections yi nga xam ne ki nga xam ne moo doon président de la République Abdoulaye Wade di ci bokk. Donc mën nañ wax ne que xale yooyu régime bi lañu def défendre, mais nee naa leen duma dugg sama loxo ci li nga xam ne mooy atte, damay bàyyi attekat yi ñu def ko, ndax garantie boobu ñu ñëpp war nañ ko def.
Ci mbirum Karim Wade ak CREI yi, garde des Sceaux addu si tamit ñàkk wóolu cour bi xel mënu koo jàpp.
CREI Waaye
ngeen loolu di ngeen ko nangu. xel mënu ko nangu.
Li ma ci mën a wax, gis ngeen ni bi ñuy àttee le 27 janvier 2012, ay xale ñoo dee. Attekat yooyu ñoom ñoo atte le 4 mars 2014, nee nañu CREI dafa bokk ci li nga xam ne c'est conforme à la constitution. Te bu leen fàtte tamit que CREI Abdou Diouf moo ko créé en 1981. Ablaye Wade mu ngi fi pendant 12 ans, génnewu ko, supprimé wu ko. Te kii le président de la République def ko tout simplement utiliser ndax dafa am. Kon nag ñi nga xam ne ñoo atte en 2012, ñoom ñoo attewaat en 2014. Donc seen atte moom war na ko nangu comme askan bi nangu na ko.
Jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon doon addu ci laaj yi gannaaw bu mu doon jiite tey jii bés bi nga xamante ni dañ ko jagleel waxtaan ci wàllum réforme des institutions.
Ndaje mi kon xewoon na fële ca université mu di nitalik Salimata Awa Seck. Procès Karim boobu la mu ca doon wax ca la ñuy wéy, ndax daal gis nañu ni kon ya ca am yëpp ci biir procès boobu rebondissement yi. Altine nag la ñu jàpp ni plaidoirie yi ci lay tàmbari layo bi. Maître Bassirou Ngom ni nag avocat défense bi ñoom boobaak léegi daal dañuy taxaw ngir jàppee seen boppaay victime. Maître Amadou Sall bu défense bi nga xam leen ni ñoom fañ tegoon seen tànk ci wàllu boycott duñu ca dellu ginnaaw, te la ñu jàpp moo di nguurug Macky Sall la mu bëggoon moo di tëj ki di Karim Wade jëfandikoo yoon. Codé Ndiaye.
7 weer gannaaw bu ñu dooree procès wu Karim Wade, parti yi séq procès boobu di dellu si ci xew-xew yi nga xamante ne ni moom la ñu nemmeeku ci boobu le procès.
7 weer a ngi nii ñu ngi àtte Karim Wade. Amul kenn koo xam ne bi indi nañ la ay firnde wala mën nga wax ne tey wane nañu ne que Karim Wade liñ koy tuumaal dëgg la. Jël doomu jàmbur bu deful dara, bu ñu mënul indi firnde ne def na, ñu téye ko kaso, fas ko yéene atte, fas ko yéene tëj.
Maître Bassirou Ngom di kenn si ñi layal nguurug Sénégal di xam ne ay avocat Karim Wade seen plan du lenn dul fexe rek ba ŋàññi CREI yi ak àttekat ya fa nekk.
Li ñuy wax délinquant financier yi, toujours nii la ñuy procéder. Dañuy def comme si dañ leen tooñ, di victimiser wu. Dañuy won leen toujours jéem a def en sorte que juge yi leen di àtte ñu ŋaññi leen pour ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di déglu mun a am sentiment boo xam ne du baax ci juge yooyu.
Gannaaw bu seede yi jàllee, ñu dëgmal layoo yi. Loolee nag avocat Karim Wade yi du ñu ko teewee ndaxte ñoom dañoo dëddu bile procès.
Am nañu doole, gis nañu seen noon, ñu fas yéene jëfante ak seen noon te doole jël doole bañ leen joxoon pour ñu liggéey, doole boobu leen Sénégal jox, doole boobu lu ñu jël pour régler seeni problème mu bopp. Loolu kon loolu su amee, ñun dañu ne dañu kaful, fowuñu, caaxaanuñu. Kon mbirum kaf, mbirum fo ak mbirum caaxaan duñ ci dugg.
Dañuy def en sorte que dañuy jéem a nax nit ñi pour nit ñi jàpp ne tribunal boobu waru leen àtte wala tribunal boobu nu ñuy àtte baaxul. Toujours noonu lay demee te noonu la demee ci bii paa. Donc loolu lu ñu xamoon la, lu ñu leer la, loo xam ne aussi mënuñu perturber parce que xam nañ système de défense bi, xam nañ ko depuis le début.
Avocat Karim Wade yi ak Ablaye Wade daal di yóbbu mbiru Karim Wade ci biti réew. Loolee nag jaaxalul benn yoon lii di CREI yi, ndaxte rek li ñu nemmeeku mooy loolee yëngalu ko benn yoon.
Procès Karim Wade boobu ak politique yi nañ ko gisee, Lamine Ba bu Parti démocratique sénégalais moom nag la mu jàpp moo di nag lii lépp moom procès politique la, président Macky Sall teg ko ngir baare yoon wi benn adversaire am it ci wàllu politique. Luc Sarr bu APR moom la mu jàpp moo di ni yëf yi ci wàllu yoon kott la ñu ko war a yemale, te njort na ni it noonu ñu koy waxee droit dong la ñu fay wax bi ca cëppaandaw la. Ibrahima Kane, Adama Gueye ci caméra bi.
31 fan ci weeru juillet atum 2014, février 2015, daanaka 7 weer gannaaw bi procès Karim Wade tàmbalee. Mu di procès boo xam ne nag coow lu bëri la jur ba fi mu ñu toll. Lu ci bëri itam am na ci, wante ñenn ñi gis ne procès bu ñuy amal ci yoon rekk la.
Mi ngi jëm ci tëju, mi ngi jëm ci jeex. 7 weer weesu na. Tey Karim Wade yaakaar nañ ne wax dëgg yàlla niñ koy attee, atte boobu léegi mu ab bi jeex. App bi nag yaakaar naa ne ak nu mu mënti demee réewum Sénégal rek moo ci am ndam.
Ca Parti démocratique sénégalais nag gis-gis gi wute na, ñoom dañu jàpp ne procès gi dara wundu ko lu dul politique.
Dama gëm ni kër yi CREI juridiction politique la. Macky Sall ak nguuram noo ko dekkilaat parce que lu deewoon la, bokkatul su suñu système juridique parce que la loi de 84 daf ko réglé. Mais malgré ça Macky Sall daf ko andiwaat pour toppante, pour foyonte, pour disqualifier ay adversaires politiques. Loolu moo tax tey nga gis ni procès bi demee.
Gannaaw weer yu bëri nag ñuy amal audience bi, procès bi daanaka mu ngi jublu ca cappaandaw li. Coow li nag di ruumandaat ci lu jëm ci verdict bi.
Yaakaar naa ne lépp mën a am, lépp lu yoon gis ne moo war a am ci kaw atte bi ñuy atte Karim ci kaw yoon, waaye yoon daxawale ko noonu mooy am. Suñ ko waree wàcc bay nan ko bay.
Ñëpp xam nañ ne Aliou Ndao ci diggu procès la ko Macky Sall xëy jël décret dàq ko. Kon bu taxawee tey ne séparation des pouvoirs waxu ngelaw la. Bu tey ñëpp xam nañ ne tey président cour ba fa nekk Henri Grégoire gis nañ na muy doxalee. Donc ñun amatuñu yaakaar ci CREI bi te mosuñoo am yaakaar ci CREI.
Affaire Karim Wade nekk na nag kon procès bi ñu gën a médiatiser fii ci Sénégal. Ndax doomu Abdoulaye Wade bi dañ koy tëj wala dinañ ko bàyyi? Lu ni mel tontu si dina jafe, wante lenn rek moo wóor: atte gi léegi ñu xam fan lay féete.
Ci askan wi, Ibrahima Kane, procès boobee dafa yéex. Ñenn ñi jàpp ni nag ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade, yoon du ko bàyyi bu ñu àggee ca cëppaandaw loole ngay wax. Am ñu gis ni it dañoo teg ci kawam ay tuuma yoo xamante ni teguwul fenn. Ñenn ñi it jàpp ni xëy na ñu teggi ko loxo. Ku ci nekk ak na nga ko gisee, reportage bu Fatou Kiné Deme.
7 weer gannaaw bu procès bu Karim Wade dooree, jaabante gi meloon ni tulli ak màlli ñeel ki ñu tuumaal ak mbooleem ñu bokk ci procès bi, rawatina ak ñi ñu woo ngir seede ci kanamu baar bi. Sénégal yi tey am gis-gis yu wuute ci bile procès.
Somme bi ñu wax ne instant bi moom la Karim jël yóbbu ko ci ay réew, tasaare ko fa, comme li demee ci ay banques yu ñu lim, dafa bari de telle sorte que donc kooku procès boobu man damay gis na du yomb noonu quoi, parce que saytu bi dafa il faut mu yeex.
La majeure des parties ci témoins yi ñëpp benn baat bi la ñuy wax, ay prénom la ñuy doon lu ci ëpp. Waaw, kon mbir mi yaa quelque chose.
Lenteur bi moom gis naa indi na gàllankoor ci dëkk bi, affaire yu bëri, ay marche, ay déclaration par-ci par-là, warul te loolu warul am.
Nit ki soo ko jiiñee ba dem ba tëj ko quand même, depuis tout ce temps bi ñu def yëpp, quand même war nañu mën a jox nit ñi benn firnde bu leer daal.
Ñii nag gis ni procès bi tax nañu fàtte yittey askan wi.
Ñun dañoo sonn ci Karim. Macky Sall, ñun dañ ko fal pour mu liggéeyal ñu, mais faluñ ko pour Karim Wade rek. Déjà da ngay am problème tribunal war ko régler, doo ko mën a régler ngir Karim quoi.
Ëllëgu Karim Wade bu desee leer ci ñenn ñi, ñeneen ci sénégalais yi ñoom verdict bi mel ni leer na leen naññ yi.
Tëj nit nii rek nii sans position dara, mënoo ko may liberté provisoire, affaire yooyu yëpp, donc dañ ko war a libérer.
Dafa war a tëdd effectivement, xaalis bu mu yóbbu na ko indi.
Bu doon sama sago ñu génne ko après nag teg ko rek mu ñu seet li ñuy seet, bés bu ñu ko gisee ñu convoqué waat ko.
Tey ji nag procès bi am beneen taxawaay gannaaw bu ñu dégloo mboolem seede yi. Tey ji li des mooy jàkkaarloo bi ci diggante ñiy lay ak àtte.
Génn kon ci mbiri justice, dugg kon ci mbiri presse ak bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel rajo. Kon jàpp leen ni tey jii kon la ko àdduna bi tànnal jeunesse rajo, moom moo di kon temub tey jii. Ci wàllu woowu it ñu daal di fas yéene jokkoo ak Ibrahima Khalilou Ndiaye, moom mooy secrétaire général SYNPICS. Des ba tey jii ci mbiri média ak installation Bara Ndiaye ci bopp kon maison de la presse. Ñoom nag ba décret ba daanoo woon daal dañu ko ŋàññoon ca cëppaandaw la, moom Bara moo fa mujj a toog. Loolee démb la woon ci alxames ji. Dañ naka nag la ñu ko gisee ci waxtu yi kon, ndax nangu nañu léegi boobee toog wala am nañ ci kon yeneen plan d'action? Ibrahima Khalilou ci ligne bi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Ngoné, ñoo ngi leen di fay.
Ibrahima, kon ni ma ko laajee rek, coow li ca ndorteel la, d'accord leen woon ci Bara Ndiaye ci boppu maison de la presse. Loolee nag mujj nañ ko officialiser ndax toog na fa démb. Lan mooy kon seen dernière position?
Déet, ñun ba léegi fi ñu ne woon jóge wuñ fa, ñoo ngi wéy di bañ a ànd ak ndogal boobu nguur gi jël. Damay faral di naan maison de la presse bi dafa am histoire, xam fu mu jaar. Mun nañ jàpp ne ni ki tey ñun bokkuñ ci maison de la presse bi, duñ fa dem ndegam nii la tëddee, parce que maison de la presse bay symboliser indépendance, liberté journaliste yi. Boo fa jëlee ki nga xamante ne dafay yëngu ci wàllu politique, même bu dee taskati xibaar la, même bu dee am na compétence yëpp, te encore du compétence Bara Ndiaye moo nekk en question. Ñun dañuy jàpp ne que loolu nekkatul maison de la presse. Mën nañ ko tuddee maison Bara Ndiaye sax, baa fu leen neexee sax tuddee ko maison Macky Sall. Ñun duñ fa dem te puis nañ fexe ba suñuy naataangoo yëpp ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, ñoo fa waroon a mën a dem. Te ñun damay fàttali SYNPICS moo xeexoon ngir kër gi am, te Ablaye Wade bi ma koy tabax, bu la neexee moo ngi fii di dund, yàlla na yàlla yàgg yàgg guddal fanam, moo ngi fii dund. Bu neexee mën nañ ko dem laaj lan moo nekkoon esprit ak vision maison de la presse bi. Ñun politiser wuñu dara, mais bëgguñu kenn ko politiser, parce que maison de la presse ni mu tëddee ci àdduna bi yëpp, ñëpp xam nañ mu war a demee. Ndax ci dolli tamit amoon na benn conseil d'administration bu ñu mettre en place, waaye kooku musul réunir pour la faute du gouvernement. Dañ gis ne lii mooy énième taxawaay ci gouvernement bi ci wàll diingat presse bi, wala bañ ko jox àqam, wala bañ ko jox wàllam ci lépp lu mu moom. Te et puis gis ñu ni benn changement par rapport ak monde presse bi, te loolu ñu ngi koy téye pour responsable Macky Sall ci boppam mi nga xam te mooy jiitu réew mi. Rupture yi dañ xaar ndigu ci moom, yooyu yëpp defuñ ko. Léegi nag Ñuy faral di wax le parti avant la patrie, daf mel ne comme loolu lañ def.
Mais Ibrahima, ci loolu hier Bara dafa sàkku ñu juger ko sur les résultats, ndax loolu kon mënu leen ko nangul?
Xam nga déedéet, problème bi yëpp du sujet sur les résultats. Li mu la wax muy lu ndeyu maal bi mooy nga jël politique nga def ko ci kaw journaliste yi. Politiciens yi am nañ seen pouvoir, journalistes yi am nañ seen pouvoir. Ñun du problème Bara Ndiaye moo ñu intéressé, du Bara Ndiaye en tant que personne. Bara Ndiaye suñu rakk la, suñu naataangoo la te suñu confrère la. Donc problème bi yëpp du problème Bara Ndiaye. Day mel ne comme nga jël bébé rek nga rey ay, nga rendi ay waajuram rek nga jox ko éducation bu gën a ci àdduna bi. Loolu tamit li nga def, mal bi nga def bi def nga ko ba pare, loolu day tax ne que amul dara lu muy mën a faj. Loolu mooy suñu problème, du problème Bara Ndiaye pour ay résultats yu muy def waaye mu dul def. Maison de la presse bi dafa amoon lu taxaw ñu yëngu, ñu tabax ko, dañ ko yàgg topp nañ ko lii. Bu dee nag nguur gi moom day jël affaire bi aaki moo ko féetale ko boppam tamit, mun am na sañ-sañ, waaye ñu nit mun nañ si bañ a gis suñ bopp, mun nañu bañ a reconnaître tel Bara Ndiaye, mën nañ fa sax bañ a dem. Nee nañ léegi nañ ko tuddee leneen dul maison de la presse.
Ibrahima, un autre sujet, classement Sénégal ci Reporter kon sans frontières ci wàllu liberté de la presse 2015, ñu ngi féetee kon ci 61e place bi ci 180 réew. Yow noo ko gisee? Ndax sànq yaa ngi naan bi mooy beneen attaque gouvernement bi ci wàllu presse bi, monte fii place bi xëy na, yow noo ko jàngatee?
Xam nga loolu sax ñun daf ñu bett, yaakaar nañu sax place bi dina gën a lii, parce que ak suñu relais internationaux yi ñu am yëpp, yàgg nañ di nga politique bi gouvernement sénégalais am ci wàllu presse bi. Léegi boo xoolee Macky Sall bi mu toogee léegi, am nañ fi ay projet yi nga xamante ne mooy convention collective, code, projet code de la presse bi, boobu ba léegi jàllale wuñ ko. Xam nga Ablaye Wade bi mu fi toogee am na mérite sax yóbbu projet bi assemblée nationale ba député yi rejeté ko, mais ñoom ba léegi defuñ ko. Chaque jour dañuy naan nooy dañ ko wote, naan mooy journaliste yi non, ñoom ñoo ñaan bañu leen di lii, bañ leen di dépénalisation. Je pense que ñu bëri comprendre ñu lan mooy dépénalisation. Encore texte bi du dépénalisation, parce que jafe-jafe yu ñuy jànkonte, yu ñuy dund yëpp, bu ñu wote woon code bi dina si indi ay dina ko saafaraal yu bëri si ñoom, presque ay 95%. Donc di nga xamante ne ci la ñuy langaamu di naan ay dépénalisation, journalistes yi dañoo yaakaar ni ñoom ñooy ñan ba nga xamante ne ñuy laaj pour ñu dépénaliser leen. Loolu du problème bi, mais defe naa ne absence de vision la ak manque de volonté politique. Sénégal fi ñu ñuy coowee démocratie bi yëpp, presse bi gaa am nañ liberté de ton, am nañ lépp, nañ wax lu leen neex, nañ sulli ay mbóot. Waaye tamit dañoo gis ne aussi pouvoir bi ak lu muy jëfalee ak lu muy doxalee ak yenn presse bi mel ne comme bëgg ñëpp def leen seen poste. Xam nga loolu tamit mënul nekk ci démocratie.
Mais ñenn ñi ñu ngi naan xëy na jàppuñu fi benn journaliste ak yooyu, loolu jéego la, mais yow da nga gis ni ci weneen wàll pexe yi mu teg ngir ñëpp féeteeg moom moo dul yoon.
Xam nga démocratie moom place journaliste nekkul mu nekk prison, waaye dafa bëri ay manquement, parce que tey boo xoolee presse bi ñu bëri dañuy dund yi nga xamante ni dafa métti, ñu bëri duñu fay seen salaire yi mbaa bu ñu koy fay à temps. Bëri na ay entreprise de presse yi nga xamante ni tey ay arriérés de salaire la, ay retard de salaire la, c'est récurrent, te loolu violation législation sénégalaise, te nguur gi di wéy di jox ay aide à la presse, di jox ay amnistie fiscale yi nga xamante ne amul dara lu mu jëriñ ci presse bi, ci dundu acteurs yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Yow xam nga taskati xibaar nga, xam nga lu xew ci kër yi nga xamante ne ñoo ngi méngoo ak législation du travail, bëri wuñ fi, te gouvernement bi moo am première responsabilité, moom la ñu war a njëkk a interpeller par rapport ak manquement yooyu yëpp. Donc problème bi du jël ay journaliste def ko prison, loolu ay exception la. Ñun nekkuñu en guerre, nekkuñu en lutte, te puis liberté de la presse moom daf fi yàgg am, macha Allah, am nañ presse depuis plus de 2 siècles. Donc tey duñ ñu wax nii ngeen di defee mbaa nii ngeen di defee, mais lu ñuy gis ne mooy nguuru Macky Sall bi mu ñëwee léegi, rupture bi mu waroon indi indiwu ko ba pare, dafa continuer di wéy yaakaar ne presse bi dañ leen war a saxal suukar pour ñu noppi. Or problème yi de fond la ñu waroon attaquer, ñu résoudre ko, coow li jeex.
Waa kay.
Ñu gis ci seen bopp.
Ibrahima Khalilou, maa ngi lay gërëm di la sant. Ibrahima Khalilou Ndiaye, secrétaire général SYNPICS, kon la ñu nekkaloon ci téléphone bi, mu doon indi ay leeral ci ponk yu bari wax ci mi li moom am ndaje la, colloque la woon ci Cheikh Anta Diop, ña nga ko amale woon nag fële kon ca place du souvenir. Ki ci indi ay leeral ka koy administré di Adja Sy, wax na ci micro suñu reporter.
Nous sommes aujourd'hui très heureux de nous retrouver ici à la
Tey jii am nañu mbégte nekk fii ci place du Souvenir ngir célébrer disparition wu Cheikh Anta Diop, doonoon ku màgg fii ci Sénégal. Ñoo ngi dëgg-dëgg ci biir projet wu Souvenir boo xamante ne loolu mooy mission wu place du Souvenir. Cheikh Anta Diop bokk na ci kàngam yu mag fii ci Afrique, doonoon na égyptologue, anthropologue, historien ak politicien. Loolu yëpp moo waral tey jii ñu def benn panel gu mag ngir màggal liggéey googule ak yeneen i boroomu xam-xam yi.
Mais aussi à travers une grande exposition de Cheikh Anta Diop sur la création de la vie elle-même.
Wàllu tàggat yaram, ñu yegsi ci ak lu jëm ci comité d'organisation championnat d'Afrique des nations. Ndajale nag moo xamante ni kon Sénégal moom moo koy dalal ca subaak léegi. Comité booba ña ngay lëlu la ñu tënk ci àjjuma ji, dinañu ci dellusiwaat ak ndaw la ñu fa yebal. Convention des supporters bu ligue professionnelle football, ñoom nag ñooy woo mboolem supporters yi ñu taxaw fas yéene jàppale kon AS Pikine samedi fii kon ci stade Demba Diop. Match bi war a dox diggam ak Étoile Filante bu Ouagadougou, la ko dalee kon 5 waxtu ci ngoon lay doon. Bëgg nañ nag supporters yi feesal ko ngir pousser AS Pikine ba mu def jaloore ci boobee jongante. Ñu teewlu ci kàddu yi président convention boobu Mapenda Faye ci micro Mamadou Ndiaye.
AS Pikine Sénégal lay représenté. Sénégal bi mu représenté aussi, at yi yëpp ñi ngi dem Coupe d'Afrique, mais tour préliminaire lañ ñuy éliminé. Ñu bëggoon nag ren AS Pikine jàll au moins tour préliminaire bi, parce que gëm nañ ni sax AS Pikine mën a dugg phase de poule, mais li jiitu mooy ñu jàll phase préliminaire bi. Te yaakaar nañ ni incha Allah rabbi dina am, parce que équipe bi ni ñu koy waajee nii, mobilisation bi am ak animation bi am ci stade bi, yaakaar naa ni Burkinabé yi loolu du xaj ci seen kaw quoi.
17e tournoi international judo ca Ndar, jàpp nañ ko 7 jàpp 8 fan ci weeru mars. Budget bi it xayma nañu ko 50 million la ñu gis ni bu ñu ko ca dugalee événement boobu dana réussir. 9 réew ñoom ñoo ca fas yéene bokk. Comité d'organisation bi ca ponk yooyu ak yeneen janoon na ci ak waaye taskatu xibaar yi ci suba ak tey. Maymuna Njaay ci nit gi.
17eelu édition bu tournoi bu judo ba ñuy amalee ca Ndar, ñay amal compétition boobu nag di dalal xel yi.
Ñu ngi ko préparé pour le 7 ak 8 mars à Saint-Louis. Ren ñi jël comme parrain mooy Cheikh Hadjibou Soumaré bu UEMOA ak Marius Vizer bu président fédération internationale bu judo. Bu Hadjibou Soumaré bi nag dañuy mottali rek bëgg-bëggu le défunt Mbaye Boye. Organisation bi yàlla mën na ci jàpp. Budget bi mi ngi toll ci 50 millions. Ci fi ñu toll nii mën nañu ni des na bu baax.
Fi mu toll nii 9 réew xamle nañu ne dinañu bokk ci tournoi bi. Ñi yëngatu ci judo bi ne dañoo bëgg Sénégal wane nu mu mënee.
France ak Italie, Guinée, Mali, waa RDC, waa Burkina, waa Mauritanie, waa Gambie ak waa Suisse. Yii mooy dëkk yi nga xam ne ñoom wane nañu ni incha allah ñoom daañu ñëw bokk ci tournoi bi. Ñoo ngi xaar yeneen dëkk sax, ndax am na ci ñun ba mu des une semaine, am na ñoo xam ne daañu ñëw toujours ci tournoi bi.
300 combattant yu ne fii ci Sénégal dinañu bokk ci tournoi bi. Techniciens yi ne lépp yemb.
Géntu combattant yi nekk Sénégal yëpp mooy participer tournoi Saint-Louis. Kon déjà loolu rek dara. Ñun pare nañu, xale yi pare nañu, ndax am nañu ko leen jàppale actuellement nii. Man rek nekkuma fa, am na ci Pape Cheikh Fall bi doomu Mbaye Boy mi jóge Europe ñëw fii, bitim réew la jóge nii ñëw pour jàpp si xale yi.
2 at gannaaw Fatou Mbaye Boye, fédération bu judo ak mbooleem ku ciy yëngu daal di boole seen doole, nee nañu li ñu bëgg mooy judo bi gën a jëm kanam, wante li leer ba leer mooy problème sponsor mi ngi am ba léegi ci judo.
Ñu agsi ci dossier ajuma ji, salsa la kon. Salsa moomee nag xam nañ ne yàgg na Sénégal, diggante salsa ba ñenn ñi di ca dugal mbalax. Seeti nañ ci kon Pafal, chef d'orchestre bu African Salsa, waaye it alias Diallo moom ca salsa mbalax ba lay gën a yëngu. Askan wi nag musique boobee ak pas de danse ya mu yàndal nuñ ko gisee. Aïssatou Paye Fall, Younous Diatta.
Salsa fi ci Sénégal di musique bu mag yi sopp loolu, ndaw yi sax léegi bëgg ko.
Pape Fall mi nga xam ne mooy chef d'orchestre bu African Salsa di fàttali niñ ko doon joué bu njëkkoon.
Amuñu woon instrument moderne. Dañ daan jël paan, def ci ndox, teg ci leket, mu nekk tumba. Ñu jël Nescafé yooyu, bënn ko, def ci ay xeer yu ndaw. Xool di mu dem maracas. Xam nga bu njëkk ba, mbalax bi dafa am benn domination la amoon. Comprendre nga? Bon, mais avec Ibra Kassé, dafa nekkoon loo xam ne bon, bien sûr que bañu woon ñu woy olof. Day am na ay moments yoo xam ne def na leen nañ yi ñuy woy en espagnol, nañ ko traduire woy ko en wolof.
Jamono di dox, salsa évolué, ñu dolli si yeneeni rythme ba génération yépp mën ko fecc.
Làkk salsa amul si àdduna. Salsa rythme la. Boo defee rythme bi dugal suñu sabar, xale yi dañ koy fecc parce que musique commerciale la. Ñun dañu liggéey pour dund loolu, parce que ñuy génne léegi, paa yi génnetuñu, jeunes yi ñooy génne. Boo bëggee def salsa quatre pas, booy xamuñu ko, il faut nga dóor sabar bi si biir pour bu booy mën a ñëw. Salsa amul pur et dur, musique amul pur et dur. Musique musique la, musique c'est les harmonies, la cadence, le temps, loolu mooy musique.
Bu ñenn ndaw ñi bëgg salsa bu njëkkoon ba, am ñeneen gune yoo xam ni salsa mbalax bi moo leen di daaneel.
Dama koy déglu, waaye li may déglu salsa bariwul, mbalax daal laa gën a déglu, waaw.
Salsa moomu gënal salsa ndax dafa xaw a calme quoi. Waaw, bu baax. Man sama côté moom mu ngi dox. Waaw, ndax dama koy dund quoi.
Salsa mbalax bi moom laay gën a déglu parce que bon, des fois tama yi si am man, waaw, ak culture, xam nga rek, sénégalais bi si gars yi def.
Bon, salsa bu ma gën a neex nag mooy salsa normal. Ancien bi moo ma dàqal nouveau bi, parce que nouveau bi dafa bëri fecc bi dafay compliqué, te am na ñu bëri nouveau bu ancien bi la ñu gën a xam kon nouveau bi.
Salsa nekk musique, nekkit fecc bu sosoo sa Cuba, musique bu bari style ak rythme, mu xaw a méngoog cha-cha-cha, merengue ak yeneen i variété musicale yu Sénégal yi sopp lool.
Jeexale yéenekaay yi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xare bu rëy ba Alburi Njaay xare woon ca Masina, tuuti ko noon Alburi Ndaw dundu xare bu ni mel démb ca tribunalum Ndakaaru. Billa Sénégal, Pape Alburi Ndaw, expert comptable bi ne woon Karim Wade am na compte ca Singapour, ca compte ba 47 milliards ñoo ca nekk. Karim Wade ne woon du dëgg, ay sos la taxoon mu yóbbu ko ci yoon. Seenub layo démb la woon ca tribunalum Ndakaaru, waaye laas nee nañu yëf yi ci règlement de cour la mujje, maanaam ay kurpañante kii dóorante ne gars yi Karim Wade yi, gars yi Toussaint Manga yi ñoo xëyoon dem tribunal, dugg salle 7 fa ñu war a defee layo ba ñu ne yëf yi dàq nañu ko ba 12 fan ci weeru mars ci la ñu génne. Journal bi nañu ba ñu génne ca la jàmm jeex, ndax dañoo tiim kii di Pape Alburi Ndaw akub garde corps am di ko yuuxoo ko saaga. Waa ji lu ne dégg na ko, fenkat beeg wuyu beeg bande bi. Maysa Wade mi doonoon ni jamono garde corps Abdoulaye Wade, journal bi nañu moo ci gënoon a ràññeek, waaye moom la ñu ci gën a duma ne garde corps Pape Alburi Ndaw bi moo ko rokkasi kurpañ ba mu xool benn place. Toussaint Manga moo fa nekkoon doon aloo ko fipp ne da koy fayul, ca la ko gaa yi téye ne ko ba nga génnee ci jafe-jafe yàggul, bu yàggu rek yaa ngi ci ñaaxo ñaaxo bu la kenn dégg ci lii. Maître Aladji Diouf mi àndoon ak Pape Alburi Ndaw nañu ci journal bi lii yëpp Karim Wade la. Karim Wade munta jël ñiy def leen ni militant di leen xam ba ko ruux ngeen ñiy teg pression ci justice bi, loolee duñu ko nangu. Démb bi leen gaa yi bëggee woon a fitnaal moom Pape Alburi Ndaw, Alaaji Diouf ak garde corps ba, moom Alaaji Diouf moo taxaw ne ku ma jege ma def la nako sudul noonu, ku ma jege ci yéen sama fetal gi lay génnee dóor la ko, booye boo ngeen dee ba jeex tàkk, sama yoon nekku ci. Populaire nañu Pape Alburi Ndaw dafa rëcc ne tuuti ko noonu démb ci tribunalum Ndakaaru gaa yi defal ko affaire. Tribunalum Ndakaaru layob Karim Wade ak Pape Alburi Ndaw, Observateur nañu wax ju ñaawe ki jàppante moo fa amoon, ab layoo amu fa woon démb, ku nekk di saaga sa morom, fa mu gën a ñànge fa ngay tibbale sa morom. Karim Wade, journal bi nañu donte waroon naa teew démb ci tribunal ba, ñëwul. Maître Ciré Clédor Ly ne ci Observateur la ko tee ñëw ca layo ba palais de la République jugu ci ne maître Seydou Diagne demoon na xool yëf yi ba mu leer ko ne procureur bi signé na ordre ngir ñu génne Karim Wade bésu layo ba indi ko ci tribunal. Ñu dem ci régisseur ba di ki jiite kaso ba, mu xamal leen ko, dëggala leen ko ne leen am na 19 yu ñu war a génne suba ñu dem ci tribunal, ca ñooñee Karim Wade ca la bokk. Maître Ciré Clédor Ly ne amuñu ca dara lu dul jekk-jekk ba mu yàgg ñu yëg ne ordre ba Procureur joxe woon ngir ñu génne Karim ci kaso bi yóbbu ko tribunal, am na beneen contre ordre buy wax safaan yi, maanaam ordre boo xam ne lañ ca santaane moo di Karim Wade bu mu génn ci kaso ba di dem tribunal di jàkkaarloo ji ak Pape Albouri Ndaw. Maître nañu lii tax Karim Wade ñëwul ca layo ba. Walfadjri mel ne ku naan ñu moom Karim Wade bu ñëwoon démb ca tribunal fekkee layo ba, kon yëf yi nan la nar a mel ne tàngoon na jër démb. Donte moom Karim demul woon ca tribunal ba, teewul journal bi di Walfadjri xëy nag ñun ca audience ba na mu demee, minute bu ca nekk mu ñu koy benn bennal. Audience ba, journal bi di Walfadjri nañu dàq nañu ko bu 12 ci weeru mars. Maître Aladji Diouf nañu ci journal bi li waral ñu koy dàq ka dàqat moo di yëf yi ci boppam moo intéressé wul procureur. Président cour répression enrichissement illicite, gars yi Karim Wade yaa ngi seetlu ko jële fa mu nekk. Bil Observateur ca cour suprême la ñu jëm ngir kalaame Henri Grégoire Diop ba ñu jëlee ko fa mu nekk. Gars yi Karim Wade yi boole ko juróomi mbir yoo xam ne beccil nañu ko attekat yi ci seen taabal ngir di wane ne Henri Grégoire Diop mënut a doxal CREI yi. Libération nañu CREI yi googee sax bu amutug ñaan dëgg léegi tey mu gàtt fon, ndax ñoom ña ca nekk ñooy dëmmante ci seen biir ne assesseur ba geddoon di Amadou Yaya Diallo ab demande des explications la ñu ko jox ngir mu leeral la mu defoon fan la ko teg. Yéen kaay bi dañu waaye lu toll ne tarfatal ay ni delluwu ko gannaaw, dafa gën a delloo buum ca boy boy ba. Jàngalekat yi réew mi delloo nañu buum ca boy boy ba. Sud Quotidien nañu li leen nguur gi waxoon, digoon leen ko nay saafara ci seeni tawat, ñu waxoon ko, waxtaane ko, bindoon ko ba siñente ko ci ay këyit 14 ci weeru février atum 2014. At boobaak léegi gars yi gisuñu ci dara. Li moo waral grand cadre syndicat enseignant gi ëmb CUS, SELS authentique, CUSEMS, SAEMS, CUSEMS fas yéene sóobu ci defante. Nee nañu 17 ci weeru février gi bu ñu jàngale ba neefeer débrayage la ñuy def, jóge fa dem sikki mujj inspection d'académie amal foofu sitting, buñ ca noppee teg ca assemblée générale, ci ëllëg sa ñu amal grève générale, grève total. Nguurug Sénégal mi ngi ci xeex total ngir xeex wàllu terrorisme ak ñàkk karange. Le Quotidien nañu ci woyle wala tax na l'armée bi mi ngi ngànnaayu ne am na ñetti drone yoo xam ne am na ko ak hélicoptère, lépp jëm rek ci xeex ñàkk karange ak terrorisme. Mansour Seck général ne woon jamono chef d'état-major général des armées, waxtaan wu yàlla xëy séq ak gars yi populaire yi, lam leen fa njëkk a xamal moo di Sénégal muccagul ci wàllu terrorisme, te it banlieue bu Ndakaaru ndaw ña fa nekk tourné seeni bopp dugaleen ci moom li mbir day yomb ndax dëkkuwaay bàkk na mu bindoo. Kenn ngi ko jàppe woon boppam terroriste, jàpp nañu ko. Grand Place ne ñu ca banlieue boobee la ñu ko jàppee. Moom waa ji Joni Balla tudd, da doon tëkkoo faat président de la République Macky Sall ak ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo. Li tax waa DIC ak waa section recherche àndandoo ba teg ci moom loxo. Kan mooy Joni Ba? Grand Place nañu ca Gabon la nekkoon, doon liggéey ca jardin bu Ali Bongo. Abdoulaye Wade moo ko indi ci réew mi atum 2007 jàpp 2008. Ba ñu ko jàppee moom Joni Ba, gis téléphone, gis nañu ca numéro Abdoulaye Wade, gis ci ay message yoo xam ne mi ngi ko yónnent ak Omar Sarr ak Samuel Sarr.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay gërëm di la sant. Mbokk yi àndoon ak ñun ci xibaaru 13h yi, ñu ngi leen di jaajëfal. La rédaction bi dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Kon ñu yendu jàmm.